Mu doon loo xam ne lu am solo la, comme ni ko sëñ Habib waxee, waaye dafa mel ni Sénégal fu mu toll nii moom, dëkk bi daa xaw a tàng trop trop. Bu ñu jógee si yenn bébé yooyu noonu, am na yenn xam ne moo xew tamit temps yi yëpp, parce que à chaque fois vendredi, samedi, dimanche, rey nañ si benn nit. Boo tollee mois bi yëpp ñu rey si lu tolloog six personnes. Mu doon loo xam ne lu doy waar la, sëñ Habib.
Waaw, léegi ko njëkkoon de, dafa am ku ñuy wax Fatimatu Mokhtar Ndiaye. Xaw ma yaa ngi koy fàttaliku wala fàttaliku la.
Kooku mooy kan?
Ku jiite woon lu am solo la si Macky Sall de. Sëfooram moo ko rey.
Dëgg la.
Sëfooram laa wax de. Moo ko rey.
Moo nekkoon Assemblée nationale.
Mu nga sëfooram moo ko rey. Femme bale nga xam ne Belgique la dëkkoon, dëkkoon Thiès, yaa ngi koy fàttaliku. Jëkkër ja moo ko daggat daggate yóbbu ko ba si àllukaañ ba gas suul.
Dëgg la.
Comprendre?
C'est catastrophique ça.
Nga teg si jaaykatu bijou bale si Cambérène 2 anamu. Moom itam dañ ko rey fàqet. Ki si mujj di ne Kiné Guèye.
Fatou Kiné Gueye.
Ñoom ñi ñëpp boo boolantee lu leen sabab pour rey ba xaalis.
Dëgg la.
Xaalis rek moo leen sabab pour rey leen, moo leen rey. Waaw, gannaaw nag léegi seen nu ñu koy tuddeeti, seen loi yi nga xam ne ñoo teg dina maanaam lii ku ko def ñu def nii. Gannaaw loi yi léegi mënatul réglé wu. Est-ce que duñ dem seeti loi yoo xamante ne nii moom mën na régler dëkk bi?
Wala nit ñi régler seen bopp rek.
Déedéet, non, loolu moom ëpp naa wax. Déedéet, loolu ëpp naa wax moom. Bul dugal mukk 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 nit ñi ci catastrophe. Bàyyil noonu rek ñu seeti yeneen loi. Loi yooye mooy yan? Mooy yi ñu lislaam tëral.
Peine de mort.
Waaw, man qatala nafsan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannama. Ku rey ñu rey. Gis nga Xaasimu Ba bii suñ ko yóbbuwoon ba arène nationale ba.
Jam ñaajo.
Déedéet, arène nationale bi.
Ah, Pikine.
Waaw.
Man maa ngi jaaw.
Ñu teg ko fa, indi caméra yëpp, indi télévision yi, ne ko fàqe rey. Loolu rek mooy tu mooy jeexal débat bi ci penc bi. Loolu yaakaar naa buñ ko defoon rey gi wàññeeku. Waxuma dana jeex de, waaye dana wàññeeku. Waaye feeg yéen a ngi teg loi yoo xamante ni ku rey ñu yóbbu la sa kaso ko def la pe naka.
Peine de mort.
Sa génn giiru dund. Déedéet, tëj la sa giiru dund. Loolu de laa fi gis. Amul leneen nag lu ñu lay wax lu mooy loolu. Moom daal tëj nañ ko giiru dundam, jeex na. Liggéeyloo ko travaux force.
Mais su boobaa kam mooy rey?
Kan mooy?
Kam mooy rey?
Kuy rey. Mais xanaa man sax moom Macky Sall tegee.
Nga rey.
Ma rey. Non, oy ma.
Dëgg la.
Oy ma. Non, Makka noonu la amee. Non, Makka noonu la amee. République islamique yëpp noonu la amee. Dañuy nommer ñoo xamante ni pour rey rek. Man buñ ma tegee loolu di ma fay nag salaire bu duuf. Non, attends. Di ma fay lu mat sëkk.
Nga rey.
Buñ ne diw moo rey. Xaasum ba fee laa koy teg ci arène nationale. Ne ko fàqet jaasi ji mu dee wet.
Léegi day wane exemple bu ñu jëlee bas.
Waaw.
Moo rey Xalil.
Waaw.
Ñu indi bas teg. Yow jox la bas nga rey.
Bas, waxuma la bas sax, mais baabu.
Kon kon yow non Da ngay wax bi ba pare dem tourné waat fële.
Waaw, déglu ma la rek. Dama ne la déglu ma. Man comme dañ ma koo sant te ñëpp loi buñ teg la. Ne sëñ Habib lañ jox léegi muy rey ku rey.
Waaw.
Mais loola man su ma ko defulee.
Ñu jox la bas.
Non, déglu ma wax la. Bul ne natt bas wala baabu wala quelqu'un.
Dama lay exemple.
Dégg nga de.
Damay xool.
Même sama mag ma bokkal ndey ak baay.
Waaw.
Su reyee ni dama koy rey, dama koy taxaw ci digg stade ba rey ko mu jeex.
Kon de waxal ma ak bas.
Non, waxuñu loolu. Léegi nag nañ delloo si foofu mu gën a gaawal yëf yi.
Mu gën a gaaw.
Encore. Gis nga lii di grâce présidentielle bi. Bëggoon naa ñu xoolaat ko.
Dëgg la. Mais avant ñu ñëw foofu, parce que mbéy tamit war na am lu mu si sànni tamit balaa ñu ñëw si grâce présidentielle yi.
Waaw.
Parce que wax naa ne sëñ Habib xam-xam bee bëri, boo déggee bi wax nga xam ne seen nu mu tudd Ahmed Khalifa Niass, non, Sidy Lamine Niass mooy wax. Mbenn yow ba nga déggee maanaam agression yëpp, yow moom temps yi gën a toog guddi 19 heures nga daal di fatu.
Waaw, damaa ragal.
Tiit.
Te noonu ngay gis bëriwuma. Mais Sénégal fi mu nekk nii metti na xeetu metti boo xamante ni yow sax boo koy wax doo comprendre. Parce que li fi xew fan yi metti na. Bu ñu xoolee exemple ci Kiné, bu ñu xoolee exemple ci Gabu ak beneen xale bu góor boo xamante ni moom tamit rey nañu ko, muy ñetti nit ñoo xam ne rey nañu leen. Fi mu nekk nii rey gi bëri na bëri goo xamante ne nii yow sax da ngay dem.
Pour masawu ñooñu wala pour dem foofu pour am yenn kii yi, mais doo ko mën a supporter parce que ñooñu seen famille yi lu ñuy dund. Parce que exemple boo demee, boo jëlee exemple ci ki nga xamante ni moo di Kiné, ñun dem nañ fa, buñ fa demee, mais boo déggee yaayam ni mu doon waxee, nga xamante ni kii ñàkk na ku sësoon ci moom. Kii ñàkk na koo xamante ni moom mu ngi jooy, mais mu ngi jooy, xamatul fan la ko war a mën a ameeti. Gaa ko maye woon na ko mu dem sëy, mais boo déggee ci biir waxam mu ngi naan ñàkk naa sama xarit, ñàkk naa sama doom, ñàkk naa koo xamante ne nii ku baaxoon ci man. Nga xamante ni mère bi ñàkk na. Tey damay gis yenn saa yi si bëri commentaire yi ñu naan xëy naa journaliste yi amuñu xol. Yàlla xam na ne journaliste yi ku fa dem, yenn saa yi da ngay toog di jooy say jooy xol.
Yow jooy nga yow?
Da ngay xam ne lii Man sama papa xam naa ne metti na, waaye dañ koy sant Yàlla parce que suñu liggéey la.
Yow may laaj ndax yow jooy nga?
Man gis naa fa sama, ñun ay jigéen lañ, ñu ngi doon jooy jooyu xol, mais man sama caméraman bi ma àndaloon moom mu ngi doon jooy parce que boobu mère bi mu ngi jooy jooy yoo xamante ni boo nekkee nit njaay ànd ak sa xel, nga xamante ni kii li muy jooy si biir xolam la koy tibbee, te jooy yi metti na. Kon tey xëy na du ñu def lu dul comme Sëñ Habib li mu wax tey, bu fekkente ne man dañu rey sama raq wala ñu rey sama mag, tey bu ñu tegee peine de mort, ku koy rey du doon problème. Bu fekkee dañu teg peine de mort comme ça, exemple ma jëlaat ko ci Kiné rek, ay magam tey bu fekkente ne tey dañu woote woon ne dañuy rey Xaasim, ñoom am nañu xolu rey kooku parce que mer gi ñuy nekk ni ñuy garder ci seen biir xol, ñoom du ñu xoolati yërmande wala ñu xoolati beneen loo xamante ni ñu ngi ko siy seet, mais dañuy xool que ne rek kii moo ñu xañ suñu raq bu nga xamante ni am nañ ko, kii moo ñu xañ suñu lépp. Kon comme woote nañ tey peine de mort, dañu koy rey comme ni mu reyee suñu raq, ñun ñëpp ñu yem ci.
Mais fu mu toll nii moom, Sénégal yëpp lépp luñ bëgg mooy lii di peine de mort, mais il faut Ñun Sénégal du question musulman yi ñoo fi dëkk, sëñ Habib, parce que am na ay chrétiens.
Waaw, loolu la Sénégalais yëpp. Mais problème bi seen tey bu fekkente ne teguñu fi peine de mort, dinañ dem ba Sénégalais yi di fayul seen bopp. Maanaam tey boo reyee sama mag, man ma reyal.
Am na rek si
Te bu boobaa reyante bi day gën a bëri.
Grand Yoff rek am na fa benn waay boo xam ne dañ ko jam, heureusement que moom peut-être dafa tuloon ba paaka bi daal di lem.
Non, Mamadou. Xaasum mii barki dem bi ñu ko yóbboo fee di ko def loo film meurtre. Mais booy dañ génne ne du dem, du delluwaat, dañ ko war a rey. Loolu la booy yëpp génn di ko wax. Yàllaa si def ndox mu sedd, mais police yaa ñëpp dañ boole rey. Lañ leen boolente rey.
Dëgg la, mais si dafa am leen loo xamante ni peut-être il faut que Sénégal yi bàyyi si xel trop. Parce que bu ñu xoolee fii Sénégal, maanaam ñoo ngi wax affaire de agression, mais tamit agression yi wax yëpp maanaam ay famille lañuy doon. Xaasimu ak kooku.
Xaasim ak maanaam mbiru xaalis moo leen di jaxase.
Waaw, bu nekkee mbirum xaalis, maanaam nekkul agression, nekkul fu mu ne agression ban côté. Mooy maanaam fekk nit maanaam si mbedd mi. Muy dox ni nangu ko, nangu ay portable wala kii rey ko. Mais maanaam ñoom ñaar dañuy xamante. Bu ñu xoolee si kuñ rey Wakaam, ñoom ñaar xamante nañ. Xaasimu ak Fatou Kiné xamante nañ. Ñaari mbër mee ak rakk ji xaw ma kii, ñoom tamit xamante nañ.
C'est vrai, xam nga mu ngi mel ni mbenn di def reportage ànd ak Xalil.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que ay collègues lañ, xamante nañu. Ah, gis na mbenn ci ak xaalis. Mais pour mu sàkkal ko pexe dafay yomb parce que xam na point de faiblesse am ak kañ lay am temps wala nangam ak nangam yooyu. Loolu rek la, mais du leneen. Parce que ki nga xamul moom doo ko sàkkal pexe, mënoo ko sàkkal pexe sax.
Dëgg la.
Ki rey chauffeur bi rey patron am.
Ñoom tamit xamante nañ.
Mais yàgg na ko.
Ak amoon na fële si Kolda, mooy waa ji yoo xam ne moo doon dem këram chaque jour. Nekk moom tamit xaritu papaam, dem rey ko tamit. Ça veut dire que rey yi léegi nekkatul ay agression, maanaam dama lay xam Waaw.
Mooy ki la gën a jege rek. Ki la gën a jege rek moo lay rey.
Mooy Wolof Njaay di wax naan paak bu lay rey. Xaw ma nu koy wax te Jox sa noonu.
koy daas.
Dëgg la, sa waaye koy daas.
Si Sànq tamit yaa ngi woon ñëw fu am solo tamit, boo fa ñëwee dellusiwaat rek.
sa noonu. Waaw, dama ne nañ seet grâce présidentielle bi, nañ ko xoolaat. Man nag joxuñu ma président, ndax xam naa ne président dañ ko indi liste rek tegal ko. Mën naa bañ a xam ne kii faatkatu nit la wala criminel la, wala jaaykatu drogue la wala jaaykatu yàmba la.
Mais président tamit am na si benn, am na benn d'une part responsable. Lu tax ma wax loolu mooy président am na droit ne man maanaam jour Korité bi, maanaam ñu xam ne sàcc ay sàcc Voilà, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Non, loi moo ko may. Mais dañ koy indil nag ñen façon nit lañ, parce que rey sama mbokk ak reyin bu ñaaw xaasum mi xaw ma seen c'est pas, mais gannaaw déwén, après déwén nga gis ko si mbedd muy taxawaalu.
Kooku mu ñëwatul génn.
Waaw Non, attends, moo wax la exemple rek laa lay wax rek, parce que grâce présidentielle bi léegi gis koo xamante ni rey na ay nit, waxuma la kenn nit de, mais ay nit la rey, mu boole ko si grâce présidentielle. Loolu laa ne.
Foofu laa doon ñëwee sànq. Peut-être ba mu dégloo di nga comprendre fu may waxee bu baax a baax. Parce que dama ni des fois da ngay gis Sénégal, maanaam président de la République Bu jotee, moo xam Korité, moo xam Tabaski, moo xam fin d'année, maanaam lan lay indil, mais yow yaay choisir ne man, maanaam képp koo xam dafa rey nit du bokk ci grâce présidentielle yi, képp koo xam ne maanaam da doon jaay drogue du bokk ci grâce présidentielle yi. Mais président si boppam moom moo dina xam bu baax a baax ñii may génne kat, kii may génne ni kii dafa rey nit, alors que mënoon na jàpp ne kii rey nit du ma ko génnee. Pourquoi moom tamit mu am choix boobu? C'est ça le problème.
Déet, est-ce que président xam na ne kii may génne nii Déet, dafa non, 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 parce que président
Bien sûr, bien sûr. Non, mënul nekk, mënul bay am, non.
Parce que non, xaaral rek tey Dañuy
Coow la. Coow la mu ngay dalee coow la.
Attends, ba ma ñëw.
Oui
Kon président, ça veut dire que président wala sax ñooñu di ko choisir pour mu génne nii. Kon ñooñu population lañu yàpp, parce que normalement nit boo koy génnee, président bu koy may grâce, war nga wax ak président kat kii peut-être dafa sàcc moo tax ñu may ko grâce, wala peut-être président kii dafa juum, peut-être kii mun nga ko baal. Mais ku rey nit nga jël ko teg ko jox ko président ne ko président kii dafa rey nit mais may ko grâce, loolu fu mu am?
Parce que yow xëy na yow li nga ciy xool, moom du ko ci xool. Moom dañ koy indil rek ay dossier pour mu signer, mu may ñooñu génn.
Mais dossier war ko signer rek.
Mais oui ma.
Mais war ñu ko jox dossier rek mu signer.
Li may bind nii nii alxuraan la.
Mais c'est normal parce que day Xëy na dañu war a génn wala
C'est pas la même chose.
C'est la même C'est la même chose nag.
pas la même chose. Non.
Parce que yow da nga ko réeree, man ma xam ko. Comprendre nga? Ndax mën ko lire waaye mënoo xam texte bi lu ma lay tekki.
Waaw.
Président itam dañ ko indi rek mu validé. Comprendre nga?
Moo dul yoon.
Dafa ndànk ma ñëw rek.
En tant que président waruñu la indi rek nga
Loolu moo duwul yoon. War na mën a xam ñii ban motif lañ def ba ak lu tax léegi moo leen a gracier.
Loolu laa wax ni, loolu laa wax. Mais loolu laa wax.
Xam-xam boobu nag moom lañ ko war a jox, mais joxuñ ko ko.
Waa kay si.
Mais bu ñu ko joxul moo ko war a exiger. Loolu laa la wax.
Non, président dafa am calendrier. Dafa am calendrier nu muy doxee. Ah, loola rek sa lay tënku, mais du tënku si leneen. Il faut nga xam loolu.
Moom laa la wax, dama ne la.
Oui.
Man d'accord naa si li ngeen wax. Mais dama ne président waruñu ko jox dossier te exiger wul maanaam.
Mais ña ko koy jox moom lañ waxante ñooñu.
Mais
Ñu bàyyi di jox président koo xamante ni criminel la wala wala jaay ko drogue
bu fekkente ne man dama la
Mais xam nga ñun Sénégal Sénégal Tey jii bu fekkee xale moo yor loolu, su ma ñëwee jox ko benn 1 million wala benn 3 millions, naka grâce.
Nañu bàyyi loolu war a wax. Tu vois.
Waaw, loolu ci xale
Kon kay léegi ñëw nga léegi si débat bi, parce que loolu ñu tuddee ariswa guerre. Léegi nañ bàyyi li nga xamante ni moom mooy guerre si biir état nañ ko bàyyi, fekk bàyyi wuñ ko yëf du sotti.
Bu fekkente ni tey
Dégg nga de, sama mbokk rey na nit, man am na milliardaire laa. Comprendre nag ma dem fële sa gars yi nga xam ne ñooy génn nit ñi wala kay jox président li nga xam ne mooy dossier gracier, ma neexal ko xaalis bu lu jeex. Kooku fan lay dem? Mu ngay dem sa police pénitentiaire yi wala ka jiite kaso ga. Foofu la mbir ma commencé. Teg si ministre de la justice, teg si nga xam muy juge yi. Comprendre nga? Ba si président gi moom vraiment ku ko si waxal dara da nga koy
Parce que seen xam nga problème bi fan lay nekk, comme si le sëñ Habib wax, parce que président day jàpp que ne tey ñi mu teg ci kanam wóolu na leen kóolute boo xamante ne nii xëy na buñ koy indi dinañ ko indil ay nit ñoo xamante ni nit ñu baax lañ. Xëy na ñoom ña nga xam ne ñooy def luqu njuur ji mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu, mooy ñiy signé pour nit ñi génnee, maanaam ñu corrompre leen, ñu dem yóbbu dossiers yi nga xamante ne ñi ay reykatu nit la, ñu yóbbul ko président. Mais quant à signature bi nekkul ci président, mais si ñi nga xam ne ñoom la président teg ba wóolu leen, xëy na ci ñooñu lay nekk.
Mu doon loo xam ne lu am solo la, sëñ Habib. Boo amee fekk benn kàddu yoo xam ne moom ngay tëjee rek ci débat boobu noonu.
Non, li ma si tëjee kay mooy président Mbène ak Mamadou Diouf ak sëñ Habib ak Fatou et cetera, ñooñu ñëpp nañ leen wax jàmm si réew mi kese. Mais réew mi keneen ku fi indi lu mooy jàmm da nga ko wéetee. Wasalaam.
Benn.
Waaw, sujet bi di leen jaajëfal rek seen, waaye tamit di wax kane rek nañu delloo suñu xol yi si Yàlla, parce que instant yi jëf ñaawte fi bëri na. Bu fekkente ne nii dañu mën a am ba am lu ñu fiy teg, nañ fi teg peine de mort, ku rey ñu rey la, parce que tey jàpp doomu jàmbur joo xamante ni moom moo yoroon famille, yor yaayam, tey loo xamante ne nii loo li maanaam li ngay liggéey, maanaam di si jàppale sa yaay, di si jàppale sa papa, di si jàppale tamit sa borom kër, ñu jàpp la faat la noonu noonu. Wala koo xamante ni benn bu góor la nekkoon ci yaayam, mel ni kooku nga xamante ni seexu mbar bi moom moo ko rey, te mu nekkoon benn bu góor ci ndum ci yaayam, jotagul sax am jabar, ñu rey ko noonu ci grade loo xamante ni du mujjee fenn. Xëy na sax loolu mën nañu ne maanaam njuumte lay nekk ci ñoom, parce que buñ déggee kanta seen mbokk yi ni ñu seedewee noonu, ñooñu ay xarit lañu woon, ay kii, waaw, ay sit, ñoom ñëpp ñoo bokk même kii bi, ñoo bokk fi ñuy fréquenté affaire yooyu.
Sëñ bi d'accord ak yow kat. Ñëwal rek, sëñ Habib, d'accord ak yow, moo ngi lay
Mais non, xëy na tey bu fekkente ne nii version yi nga xam ne seen mbokk yi ñoom lañ joxe, xëy na ndogalu Yàlla nag mënul ñàkk, mais kanta kaawu xaasi moom loolu du ndogalu Yàlla. Damay rey jabaru jàmbur ngir dem ngénte ji sama doom, loolu moom kenn mënu koo tolérer ci kii, parce que tey bu fekkee ne teg nañ peine de mort bu ñu ko rey.
Waaye ndogalu Yàlla la nag.
Waaye Yàlla Yàlla bay sa tool.
Ndogalu Yàlla la.
Yàlla Yàlla bay sa tool.
Waaw, xaasum moom ki ne moo ne woon xaasum Si loxol Xaasum lay génnee àddina. Loolu ndogalu suñu borom la. Booba yow juddoo, booba ñoom juddoowuñu.
Waaye Yàlla
Li ñu war a wax kay mooy luñ mënta toléré, mënuñu koo toléré. Nañ ko teg ci buntu stade bi, woo ma, ma ñëw, ma faat ko mu jeex.
Ay waay, Sëñ Habib, tey nga bàyyi faat bi nga bëgg a jël def ko liggéey nag tamit.
Sëñ Habib la faat, nee na bu ko joxee rek mu faat moom, mu doon loo xam ne lu am solo. En tout cas daal, benn da nga wax lu am solo, parce que nee nga kii di Xaasim, maanaam pression bu ñu ko teg ne ko ngénteel moo tax mu daal di dem faati kooku. Xaw ma vrai la, xaw ma lu dëgg, mais en tout cas dafa nekk benn thème boo xamante ni bu am solo, parce que moo doon pression sociale. Peut-être jeudi bi ñëw, incha Allah, dañ ko waxtaanee, parce que am na yu bëri yoo xam nit ñoo koy def, société bi moo koy teg. Maanaam da ngay nekk sa kër, ñu naan la dama liggéey, sa morom yëpp takk nañ jabar. Nga nekk jigéen, ñun la yow amagoo jëkkër ba léegi. Nga nekk góor, ñu ne dama takk jabar, sa morom yëpp takk nañ jabar. Wala xool, xool, xool doomu diw, xool doomu diw. De ce fait que loolu ñu lay wax noonu, mun nga dem ba def loo, waaw, mun nga dem ba def.
Pression amul, pression amul.
Waaw, day waxtaanee Waaw, après da nga indiwaat Si semaine bi passée, incha Allah, dinañ ko waxtaanee.
Amul pression. Non, non, si. Pression moo amul.
D'accord.
Dégg nga de.
Waaw, d'accord naa.
Non, non, defal ndànk seen wax ji day leer. Amul pression.
Xëy na ñun
Moo ko tey. Dégg loo xam ne non, si soxna si am na doom war koo ngénte.
kaaw
Est-ce que soxna si wax na?
Ay mbokkam ñooy wax.
Non, déedéet, soxna si laa, est-ce que wax na?
Non, non.
Voilà, Xaasum moom moo wax ne soxna see ko teg pression. Na soxna si wax dëggal loolu wala muy di ko. Même bu ko dëggalee sax, Xaasum lam def du dëgg, du yoon. Dégg nga, nañ bàyyi du wax naan góor ñi ñoo teg pression wala jigéen ñi teg pression. Jigéen ñi ñu baax lañ, ñu am ay valeur lañ, teguñu kenn pression. Góor ñoo ñàkk jom.
Sëñ Habib, damay nga dugg si débat boo xam ne incha Allah.
Mais non, damay tàggatoo waale seen. Bu fekkente ne da nga nekk jigéen, astafurlaay, bu fekkente ne da nga nekk góor, mën nga am fulla ak fayda goo xamante ni bu la sa jabar tegee pression ne la fa nga ngénte sama doom far force, te doom ji yéen ñaar yéen a ko bokk jur, ëppalewu la ci, ëppale woo ko ci, nga ne ko boo ko yorul nga bàyyi ba yor ko, parce que ngénte du force. Nga rey sa xar, tudd sa doom, bàyyi ba beneen boo amee boo Tudd sa
Jërëjëf, jërëjëf Mbengue. Jërëjëf Mbengue, damay bañ a ngeen dugg maanaam si thème bi, si thème boo xam ne incha Allah jeudi, incha Allah dinañ si waxtaanaat bu baax a baax, parce que dafa doon loo xam ne lu am solo fu mu toll nii. Sénégal kenn xamatul lay dund ndax pression sociale bi. Donc mu doon thème boo xam ne peut-être jeudi incha Allah dinañ si waxtaanee bu baax a baax. Di la gërëm bu baax a baax sëñ Habib, di la gërëm bu baax a baax si sa mbenn. C'est toujours un plaisir de partager ce plateau avec vous. Waaye duñu fàtte benn yoon di souhaiter kii di joyeux anniversaire à Fatou Faye. Fatou Faye, billaay mbenn sa doom, sa doom jaaxal na ma. Fatou Faye, c'est normal, c'est pas grave, yaay doomu mbenn du la wax neexal xaritu Xaasimu, ñoom Xaasimu dégg naa ne doon déggante ñoom ñaar sa doom ji.
Même yow mi sax dégg naa.
Dañoo duroo de Xaasimu. Joyeux anniversaire à Fatou Faye, Série Bass Thiam, de la part de Khalil Le Fou, Khalil Borom Wassare TV, Khalil Borom Koutal, Borom le 29, c'est le rendez-vous des chics, c'est le rendez-vous des branchés, l'élégance, le raffinement sénégalais. Joyeux anniversaire à toi Fatou, dundal ba say may di baawaan. Donc li la amoon tey seen biir émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui est au service de toutes les générations sur Wassare TV. Encore une fois di ñaanal bu baax a baax bébé yooyu noonu le yoo xam ne ñoo des fële si Tiwaawoon si benn lakk boo xam ne bu métti la, ñu di ñaanal ñoom tamit Yàlla xaar leen àjjana si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup à vous. Ciao, à bientôt, inchallah.